Mbokk yi, waa daayira Majmahun Nurayni ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di ci jiital Alxaaji Seex Lo mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg ci bopp njaboot gi, mu jiite mboolem daayira Majmahun Nurayni yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. Noo ngi leen di nuyu moom itam ci turam ak ci santam, te di ko ñaanal bu baax moom itam Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Xam ngeen ne moom itam ku rafet aw doxin la, te aw doxinam bokk ci doxinu mag ña. Kon loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax, di ko seere sëriñ bi, di ko ñaanal ak yàggam fi ak wéeru yaramam barke Xaadimu Rasuul. Waa daayira Majmahun Nurayni, xam ngeen ne barab bii nu taxaw ba benn barab la ci barab yi Cheikh Mouhamadoul Moustapha yi. Xam ngeen ne fii mooy Ndiisoo. Xam ngeen ne it yàgg na dégg ci soir sëriñ bi nettali lu bari ci barab bii sell gi mu sell. Waaye xam ngeen ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha daana fi bàyyi loo xam ne daana koy sëriñ bi fële ca Njaareem. Loolu lépp di ay taxawaay yoo xam ne taxawaay mag ña la woon. Xam ngeen ne liggéey bi mi ngi ci loxob sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Ali moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Sëriñ bi nag tey ku ñëw fii di nga xam ne la ko mag ña bàyyee woon yokk na ko lool, defar ko ba mu taaru ba tey su ma ñu desuwaatoon mën ko bàyyee mu doxal ko. Xam ngeen ne barab bii nu taxaw lii fi sëriñ bi def mooy ab forage. Kenn ku nekk xam na ne su defee forage dinañ xam ne mën na ko te yelloo na ko te am na xam-xam bi. Xam ngeen ne maamam yu baax ya Cheikh Abdou Lahad Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul, xam ngeen ne Serigne Saliou Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul, ñooñu ñu amoon ci moom kóolute lañ, amoon ci moom confiance, xamoon it dayo bi mu am ak xam-xam bi mu am ci ndox. Loolu mooy sababu bi mu demee ba tey mu taxawal ci ay moyens yi boppam ak ci taxawaayu boppam ak ci yittey boppam ak bëgg léppam jag te du laal yëfi kenn. Loolu mooy sababu mu taxawal fi forage bi ngir bëgg cee liggéeyal maamam Cheikh Mahamadou Moustapha, waaye bëgg cee liggéeyal waajur ya Serigne Aliou Mbacké, Serigne Amadou Mbacké Tindodi. Tey moo tax Serigne bi woo fi daayira Majmahun Nurayni yëpp ngir ngeen mat ko seere ci taxawaay yi nga xam ne mi ngi koy taxawee. Ndax xam ngeen ne jamono dafa am fu mu toll, te it loolooy sababu Serigne bi dafa forage bi ngir bañ a laal yëfi kenn, ngir bañ a laal it loo xam ne leneen da ko ciy fekk. Moo tax mu def ko ci ay moyens boppam, ci ay moyens boppam yoo xam ne yalwaanu ko kenn, ñaanul fenn nit benn aide mu jóge bàyyi ko fenn ngir mu tàll mu tege ci loxoom ngir mën koo def. Waaye ñëpp xam ne sëriñ bi ku am xam-xam la ci ndox, te loolu ay waajuram ak i maamam ñoo ko defoon ci moom.
Bismillahi rahmaani rahim. Sant sunu boroom tabaraka wa taala, julliwaat ci yonent bi Muhammadu rasulullahi salallahu taala alayhi wa sallam. Sant suñu yaakaar teeg ëllëg Cheikh na Ahmadou Bamba. Di leen bége lool ci taxawaay bi ngeen taxaw fii ci béréb bu sell bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké fi la defoon daaram. Daara ja ma nga nele fee forage ba nekk, foofa la ko sëñ Ahmad defoon bokk, waaye dañ ko toxaloon. Yàlla def ñu war fee indi forage. Biñ koy def di laaj barab bi, may leen dem leen ba ca kanam tuuti. Mbay Géey bi ma laajee ne ma ñu koy defar ñëw na, ma ne ko demal ba ca kanam tuuti, mooy fee ngeen seen ca garab ga ne forage ba ne fa. Bañ koy gas gis nañu fay jaarooy aqiiqa ak i ngajju ak ay jumtukaay yoo xam ne jàpp nañ ne Cheikh Mamadou Moustapha ko moomoon wala ñu àndoon ak moom, bay am na ci yu bari ñu denc ko. Kon diggante forage boobu dañoo àggoon ci bii ñu ma dénkee loolu ñu ma dénkoon, ñu koy wax piézomètre la woon, maanaam forage la woon boo xam ne dañ ci dugal benn machine muy xool ba xam napp bi ñu na muy dawee par at wala na muy dawee rek, pour ñu mën a jël ay matuwaay balaa loola balaa indi leneen. Ginnaaw bi ma demee ba ci biir gis ne Touba manqué na ndox, la proposé ñu électrifier ko dugal ko ci réseau Touba. Loolu itam bëggoon yokk ndoxu Touba ndax ñaari forage la woon, benn bi mi ngi fii ba ca des ma nga ci wetu diggante Tindodi ak dëkk bi Baxdaat. Kon leer na ñëpp ne forage bi ak sama kër gi boo ko doon nat du mat 100 mètres. Waaye nag ni ko Abdoulaye Diaw waxee, bëgg sama yëfi bopp moo tax ma def fi forage bi. Bokkuñu sax napp ba leen napp bu ñuy wax maastrichien, napp maastrichien la, day dem ba 300 mètres ci suuf moom lay demee, koy wax bëtu géej.
Boobu moom la bële. Fii nga xam ne maa ko gasal sama bopp nag, li ñuy wax nappe paléocène moom la. Biñ ko gasee fii, maa ngi doon séentu 190 mètre, waaye ci 140 mètre la bënnee, nga xam ne bokkuñu sax ay ndox. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, nu ci sant suñu borom tabaraka wa taala, ndax àddina dafa tëradi ci wàllu gune, te réew mi jaxasoo na, te xel yi bokkuñu. Kenn ku ne mën ngaa wéy ak sa njort. Bu ko defee xëy na sax du tax a mucc, waaye rek nu koy jéem, mooy nu am suñu yëfi bopp, ndax ndoxum Tuubaa buñ ko yokkul duñ ko wàññi. Loolu rek lañ ci jublu. Nga xam ne fii daane ci yoonu daara wi, oto yi mën nañ fee romb seen lu ñuy roose. Bu ko defee ñu defee ne ci ndoxum jàmbur laa ko jëlee, fekk sama ndox lay doon. Mu bëgg a jël leen seere yéen ñi nga xam ne yéenay Majmahun Nurayni, nga xam ne lu ma nekk yéen a ngi ci. Sunuy waajur ñoo daan ànd ngir jëmi Serigne Touba, di liggéey Serigne Touba, nekk ci siraatal mustaqim. Waaw, ñu itam ñu ànd ci wàll googu, lépp lu ma ne ngeen ne ca guddi, ne ca bëccëg, seetu leen coono yi, seetu leen naaj wi, seetu leen muy taw, waxtu wu ne lu ma wax yéen a ngi ci ànd ak man. Kon nag awma seere bu gën a wóor ci yéen bu dul yéen. Kon alhamdulilah, looloo tax ma jël leen seere ci, ndax àddina daa walbatiku. Waaw, bu ko defee moo leen di xamal ne forage bi ci sama ñaq bopp laa ko gas loo. Di ci sant Aliou Diop transitaire bu baax a baax a baax a baax. Li ma leen daan wax rek, ku ñëw ci yéen ne leen Cheikh Aliou nee na ngeen jox ko dara, fàqalu yet laajuma kenn dara. Waaye ci biir loolu teewul yéen lu ngeen foog ne rek soxla naa ko, ngeen fekk maag loola ba loola saafarawu loola. Kon maa ngi leen ci sant bu baax, di leen jël seere, di ñaan sunu borom dimbali nu ba may ñu wér ak gudd fan, may ñu ko ñun ñëpp, ba béréb bii ma miire nii ñu fas yéene fee def mbayum nawet ak mbayum noor ak yeneen ak yeneen ak yeneen, nga xam ne dees na fi mën a wone am njàngale ci xeeti mbay ak yeneen yoo xam ne ñu bari danañ ko mën a roy, mu mën a law di law ba Sëñ Tuubaa gii, sunu Tuubaa gii, na ko Sëriñ Tuubaa bëgge woon, mu doon dëkk boo xam ne des fi jaamu Yàlla, waaye mu nekk naataange, mu am naataange goo xam ne nam ko ñaane woon, mu naat ba nga xam ne jaamu Yàlla gi day gën a yomb. Kon noo ngi leen di sant bu baax, ndax wax di leen santaat laay wax ak di leen santaat di ci yokki cant yu amul fu mu yem, ndax lépp lu ma mës a taxaw rek jàpp ngeen ca ba def ca lu ngeen mënul. Loolu xam naa ko bu baax a baax a baax. Kon nag yéen a ngi nii, yéen ay seere yi. Kon forage baa ngi nii itam, moom mi ngi nii ci fi ñu ko gas. Kon ku fi romb, na xam ne sama yëfa, jëluma yëfi kenn, ni ko sëñ Ablaye wax, sama yëfa lew na ma doom. Kon alhamdulilah, loolu rek laa bëggoon a wax. Sëñ Jibi Sëy mi door ak si dañ ko doon xaar, waaye dañoo bañ jant bi soo moo tax ñu jiitu si ko doon filmé door dem waxtaan fële. Moom way juram, suñ ñaari way jur ñoo bokk ndey ak baay, muy nit ku baax, mu ngi fii ci Touba, doomi Alaaji Baddu Sëy la ak soxna Lo sama mag, mu ngi fii. Kon moom it bokk na ci seere yi nga xam ne ndax li ma doon wax léegi mooy waa
Yal na Yàlla barkeel seen njaboot ci darajay Cheikh Moustapha Mbacké mi nga xam ne moom moo fi newoon ci barab bi, ci darajay Xadimu Rasul, waajuram wu tedd wa.
nu mu tuddati Majmahun Nurayni.
Kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Njàngale bi mooy comme ni nga ko waxee, mbay moo xam ne yeneen ñi nga xam ne ñooy nekk dëkk bi mel ne ay sëriñ wala yeneen commerçant dañ am suuf, dañ ci mën a am njàngale mu rëy rëy. Te sëñ bi naan la école boo xam ne sax lañ fay jàngale njàngale mbay ak lu ne nga ca. Léegi nag lii nag moom pratique la, waaye théorie bi sax ma nga tundoo di incha allah.
Daf ñoo wax nun njaboot ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nu laxat kaana lakum fi rasulillahi uswa xasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir. Yéen kat am ngeen royuwaay wu mat sëkk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lan? Ci ay jikkoom yu tedd ak nekk fi nekk ni nga xam ne moom la Yàlla gërëmoon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nun kat wax dëgg Yàlla loolu suñu borom waxoon ñu suñu digganteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gis nañ ko mu doy nu sëkk ci kilifa gi ànd ak ñun jotaay muy Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Aliou. Ndax waxtu wu ci nekk li yéen sallam doon digle lay digle, Li Serigne Touba Xaadimu Rasuul maamam doon dig, loolu lay digle, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Loolu yi moo tax tey jii mu indi ñu ci barab bii nga xam ne barabu Cheikh Modou Moustapha la. Suñu Blaay wax na ko léegi ci bi ñu ubbi forage bi, muy barab boo xam ne Cheikh Moustapha moo fi daan wax dëgg Yàlla bay loo xam ne wax nañu sëriñ bi mu nekkee njaareem loolu yi la daan jëfandikoo ci wàllu dugub. Wax dëgg Yàlla mu doon barab bu am solo boobu yi, waaye nag ni koy olof di waxee, mujj puso bu mu réer. Wax dëgg Yàlla lépp loo xamante si bi ne maamam doon na ko def Cheikh Modou Moustapha, loolu rek la ñëwaat di ko dundalaat. Ba tey jii mu woon ci ab forage boo xam ne daf ko ubbi rek ngir wéyal liggéey boobu, muy ni ma ko waxee léegi rek, liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla ku bëgg a defar sa àdduna, bëgg a defar sa àllaaxira, faaw nga liggéey. Ndax liggéey boobu ngay liggéey ci nga mën a sàkkoo lu lew, te it lu lew lool yi ci nga mën a jaamoo sa borom subhaanahu wa taala. Ndax yéen sax dafa wax ne man akalal xalaala ataa rabbuhu ahabba am kariha, wa man akalal xaraama asa rabbuhu ahabba am kariha. Mu wax ne képp ku lekk na lu lew dana topp boromam, mu neex ko mu naqari ko. Waaye képp koo xam ne lekk na lu xaraam, wax dëgg Yàlla lu xaraam rek ngay mën a jëf, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Su ko defee kon ki la woo ci nga war a fas yéene sàkk lu lew, kooku wax dëgg Yàlla moo la xàllal yoonu saada, yoonu saada ngoog muy yoonu texe. Moo tax Serigne Touba ba mu ñuy digal naka la ñu war a toppee am murid yi, naka la ñu war a toppee seen kilifa, seen wasila, dafa wax ne ñeenti mbir la. Mooy nga bëgg sëriñ bi ba mu gën a la lépp, ndax bëgg gi nga koy bëgg mooy tax nga topp ko.
Ci li nga xam ne sëñ bi won nañu ko, mu nekk am njàngale moo xam ne mu am solo la ci yoonu murit, te yoon wi sosoo noonu, surtout barab bi nga xam ne fii la sëñ Mourou Moustapha daan fàggoo loo xam ne da ci yóbbu ca sëñ ba addee ja nga xam ne li ci sëñ bi doon wax sax ne moom ci la sëñ bi daan jëfandikoo, muy barab bi ñu toog mu nekk barab bu barkeel. Kon nag bu sëñ bi demee ba bëgg fee def beneen bay boo xam ne mbay mu méngoog jamono la ba ni fi forage, loolu dafa indi yaakaar ju mag. Ba pare te mu nekk njàngale ci nga xam ne dañu am suñu autonome bopp. Bu fekkee ne njàngale moom mu continuer la, parce que mi ngi fas yéene naal tamit benn école boo xam ne ca nu mu tuddati ca Tundóodi, am njàngale moom mag, daanaka université lañ ko mën a tuddee, waaye fii moom daanaka mën nañ ne pratique la, ndax da ngay ñëw xool ni ñu koy defee. Incha allah di ñaan Yàlla moo jàppandal lépp rek. Nga xam ne nit ki ci boppam di def kasbul xalaal dafa nekk fardu, ndax Yàlla ci boppam inna laa taala farda ala al ibada iktisaab li talbi maas li yastainu bi ala taatillah. Ndax nit ki ci boppam il faut mu fàggu ngir mu mën a dundal ak njabootam, ngir mu tim jaamu Yàlla, ngir tim mu am indépendant ci boppam. Moo tax Yàlla ci boppam wax ni wabtaxu min fadlillahi waskuru laha kasiran. Mu wax ni il faut ngeen di def kasbu xalaal, ngeen mën koo jaamu ba pare tim ngeen mën a sant Yàlla ci boppam, mën a wéetal Yàlla. Ndax ci loolu ci nga amee indépendant, ci nga mën a am risque boo xam ne xalaalan lay doon tayyiban. Yàlla ci boppam def fa jaala iktisaab sababan li xibaada wa qala taala infaqu min tayyibaati ma kasabtum. Nga xam ne ci li ngay sàkku, boo sàkku lu teey, loolu ci nga mën a jaamu Yàlla. Wa talaba kasbu farida ala kulli muslim. Te li nga xam ne mooy sàkku ak liggéey lu lew dafa nekk farat ci bépp jullit, ndax ci lay mucce ci li nga xam ne mooy loo xam ne nekkul lu lew, ci lay mucce tim ci lekk loo xam ne lu xaraam la, ci lay mucce tim ci lekk loo xam ne lu lewadi la, mooy riba, wala mu ne lekk loo xam tim loo xam ne daynu lay doon boo xam ne mënu koo fay, wala boog amul yéene sax pour fay ko. Nga xam ne bu dee liggéey ci loolu ci lay mën a dimbale njabootam, ci lay mën a dimbale tim yoonu l'islam bi yëpp. Mu nekk loo xam ne lu farada faridatun ala kulli muslimin xaadiru alayhi, boo xam ne am nga kattan. Fi hadisi axir li Tabrani fil awsati man amsa kaalan man amal yeddi amsa maxfuran. Ab Tabrani yi dafa wax ni nit ki ci nga xam ne day fexe nga xam ne amul kàttan di wut loo xam ne da ci dund ak njabootam, kooku sax saa yu ñëwee rek ci la li nga xam ne ci lay sàkkoo lim dund la ak njabootam, Yàlla ci moom da koy jégal bàkkaar mi yëpp, maxfuran lahu. Ci loolu nga xam ne ci lay kërti nga xam ne sax amul sax daanaka sax di jaamu Yàlla na ko waral ba nga xam ne da nga koy gis sax naan kii sax amutul lislaam, fekk na la muy def sax jaamu Yàlla la. Moo tax mu nekk farat ci bépp jullit, te loolu ñu war koo jiital. Te nga xam ne mooy suñu sëriñ su baax yi exemple la, te suñ mënu soi ci boppam, maanaam li ñu naan gëm sa bopp, doonte gëm du gëm sa bopp sax, waaye wóolu Yàlla te yooyu aw ci yoonu lislaam ak njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngalem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne bi muy sanc dëkk bi Ci tarbiyel ci la sant sanc dëkk bi ak tahfisul quran ak tarqiya, ndax di leen dafa doon tàggat taalibe yi, wutoon fi ñeent daara yoo xam ne dañuy liggéey.
Nit nag ba muy kilifa goo xam ne ku tudd na yi kooku daa jub, kooku da ni mu wére, kooku da lu mu si xew mu leer. Yow tam da ngay fexe ba koo siqal dara mu leer nañ mel ni biddiw. Waaye yii xew ci jamono buñ ci dugg, ndax sunu sëriñ amul caaxaan, te ku dugg ci loo xam ne waroo caa dugg it lay seetaan képp. Ndax nit da ngay fexe, nit ku lay jàngal jub day fexe ba nga jub. Loolu nañ ko xam bu baax. Te yi xew léegi buñ ci dugg, yi xew léegi buñ ci kenn dugg, mooy sëriñ si duñ leen gëm ak ab sëriñ amatul rek, yooyu yëpp ay caaxaan la rek. Nañ gëm suñu sëriñ si, Sëñ Tuubaa nu bàyyeek ñoom, te waxi Sëñ Tuubaa dara mënu ko tuxal. Kon noonu góorgóorlu bu baax. Mag ñi nga xam ne ñoo fi toog, ku mel ne Baye Cheikh Lo mi nga xam ne diggante ak Sëñ Aliou lépp rafetoon ba nii may wax ak yow, kenn koo gis di nga xam ne lu baax da nga xam ne lu baax yombut. Su doon su fekkoon ne day noppalu ci lu baax rek, kon Baye Cheikh Lo mi day dem tëdd këram nelaw. Baye Iba ngi nii, ñoom Baye Moussa Dieng ñu ngi nii de, seen diggante ak Sëñ Aliou loolu lépp rafetoon na. Ñoom Baye Iba ngi nii de, ñoom Baye Mbaye Guèye, ñoom ñëpp ngi nii toog, seen diggante sëñ Aliou lépp rafetoon na. Ñu jox kàddu yu mujj yi sëñ bi defal nu ay ñaan te soññ ñu, su ko defee nu yeewi jotaay was.
Santaat buur bi tabaraka wa taala, julliwaat ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, santaat suñu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Xanaa di santaat rek, di gërëm bu baax jotaay bi, di ñaan suñu borom gërëm ko ci béréb bu tedd bii nga xam ne ay mandarga yi Cheikh Mamadou Moustapha yu bare bare mi ngi fi. Nga xam ne bu ku tedd ki ne bi ki tedd ki nekkee njaareem, wax nañ ma ne sàqi fukki fukk moom la yónnee woon Serigne Touba jox ko ko addiya fukki fukk. Ba mu àggee Serigne bi bind ci ginnaaw lettre bi ne fukki fukk lan la. Bi mu ko yëgee ab junni ci waxtu woowa la joxaat ndaw la ne ko maa ngi jégalu ci ñàkk gee leeral. Kooku kon xam nga ne wax dëgg Yàlla Pastef ak pas-pas yàgg na ci moom, te lu ci bari lu mu daan bay fii foofu la jëmoon ci njariñ. Kon noo ngi leen di sant bu baax ci teew bi ngeen teew jox ma tey daayira bi fii ci sama càkkutéef. Bëggoon rek ngeen seere ma nga xam ne Cheikh Mamadou Moustapha fi la daan bayee. Am na forage boo xam ne ñu koy wax piézomètre. Bi ma sëñ Saliou dénkee yëf yooyu, ci la ko fi defoon, ci lañ ko fi defoon, benn fii ak benn ci diggante Tindodi ak Baxdaad. Nga xam ne li mu doon jëriñ mooy xool, dañ ci dugal benn appareil boo xam ne sonde lañ ko tuddee, nga xam ne mooy xool ba xam ndox mi ni muy dawee jëm suuf, ndax léeg-léeg forage ndox mi day daw. Léegi bi jafe-jafe yi xawee am, ma fexe ba ñu électrifié ko, boole ko ci réseau bi pour mu yokk ndoxum Touba. Ndox moomee nag bu ma ko yokkul du ma ko wàññi. Ni mu jegee sama kër fii ci Ndiisoo motul 100 mètre, moo tax ma gas sama forage bopp ma def ko, ndax bañ a wàññi ndox mi jëm Touba. Li tax ma di ko wax mooy daa dend ak goudron bi, te ma defar machine boo xam ne dafa mel ne lu amee laaf, def naa wax nañ ko ci journaux yi, buy roose roose bu gaaw. Ma bëgg fee soppi ay mbayin, te nit mën naa romb ci tali bi daal di ne ah moom day ma ngay yàq ndoxum Touba, te loolu fa suma ko yéene. Yokk rek laa bëgg, waaye duma ko wàññi. Kon nag moo tax ma gas sama forage bopp. Napp yi sax bokkul, ndax bi mu fekk fii ñuy wax nappe maastrichtienne la, moom mën na dem ba 300 mètres, moom la dem ba fii. Bii nag li ñuy wax paléocène la, ci diggante bi la nekk, moom 100 mètre la ak 40. Bi ñu fi fekk nag 300 mètre la. Kon sama bos 100 mètre la ak 40. Ma fas yéene di ci roose, di ci bay, di ci jëfandiku lépp loo xam ne liñ koy jëfandikoo ci ndox. Kon loolu alhamdulilah, ma jël leen ci seere yéen ñi nga xam ne lépp lu ma mas a nekk yéen a ngi ca, jaaxlewuma ci dara. Li tax ma mën a fajal sama bopp, yéen a nekk ci sama kanam, yéen a nekk ci sama ginnaaw moo tax.
Lu may yëkkati suba ba ngoon, muy taw muy naaj, wax naa ko léegi, yéen a ngi ca loola. Seetu leen dara lu leen cee wax wala dara, fa ma joxañ rek fa ngeen di jëm. Kon nag man awma seen pay, waaye suñu borom mi am pay yal na leen fay ci daraja yi Xaadimu Rasuul, ci daraja yi Cheikh Moustapha Mbacké. Kon nag bég naa lool, lii moo waraloon ñu woote fii tey daayira bi ngir ngeen def sama seede ci forage bi nga xam ne maa ko gasal sama bopp. Xam naa ak yi may jëf, yi may faral di réaliser lépp di ko def, seen loxo nga ci biir. Waaw, li dàq nag mooy la Serigne Saliou waxoon, mooy joxe bi dafay jiitu laaj bi, te bàyyiwu leen may laaj. Waaw, ndax seen joxe kon seen lépp a ngi ci. Waaw, seen lépp a ngi ci. Li ma wax léegi waxin la rek, waaye seen lépp mu ngi ci, sama lépp. Waaw, ngeen ma seetaan ci dara, lu ma yëkkati suba ba ngoon yéen a ngi ci. Xanaa li ñu doon wax léegi rek ci bâche boobu ñuy wax, ren dañoo toj fële kër Sëñ Aliou ba, ndax bâtiment ba dafa màggat te daanaka leneen lu fa nit xaj amul. Kon ren te màggal yi daa dugg ci nawet, kon xëy na bâche boobu day buñ ci mënoon a gën a gaaw moo doon gën. Nga xam ne danañ jéem a yëkkati foofa, xëy na buñ ko yëkkatee xadd gi dana xaw a xat ci diggante bi, xëy na du ñàkk luñ ci mën a xadd, waaye mën naa am mu bañ a yaatu lool. Bu ko defee ren jàpp naa ne ay bâche mooy gën a jàppandi ci mën a aar nit ñi ci taw ak ci naaj bi ak ci yeneen jafe-jafe, incha allah. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant seen jëf, di ñaan suñu borom nangu ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen sant bu baax, si si dafa jege si, kon noo ngi yemale kàddu yu foofu, di ñaan suñu borom may ñu gudd fan ak wërsëg ak barkeel, njaboot gu barkeel ci darajay Xaadimu Mustafaa, ci darajay Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf.